Moo tax Maodo daan na wax ni boo consulter texte yi ba noppi, bala nga commenter, interroger le phénomène yi. Te phénomène yi ñaare la ci gën a jege mu di az-zaman wal makan, le temps et l'espace, l'espace et le temps. Boo leen dul interroger, boo consulter texte yi du la jëriñ tous, ndax na ngay poser problème ci siècle bu jëkk ba, boo ko ni posé ci kanamu exigence su troisième millénaire, ci kàmb nga jëm, du sotti, parce que mooy doxal temps, xam na ko, mooy organiser espace, xam na ko. Bu fekkee ni ci texte yi rekk nga compter, doo dem. Moo tax aqtaab yi ñu tere leen pour ñu tënku ci madahib yi, parce que madahib yi seen boroom dafa bari lu ñuy jëfandikoo texte te du ñu interroger phénomène yi.
Moo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ni bu leen bàyyi jàng mukk, waaye nee na nag di leen jàng ci phénomène yi. Waaw, nee na bu leen bàyyi jàng mukk, waaye di leen jàng ci phénomène yi. Phénomène bu ñëw rek analyser leen ko ngeen jàng. Waaw, am na ñu bari échec boobu la ñu am, parce que kenn mënul jàng ci phénomène yi lu dul da nga sax ci zikrullah. Waaw, kenn mënul jàng ci phénomène yi lu dul da nga sax ci zikrullah. Waaw, zikrullah moo la mën a jàngal phénomène yi lan la. Am na ñoo xam ne lu ne xam nañ ko, te li leen ko xamal yépp sorewu leen, mi ngi ci seen loxo ñu laxas muy seen kurus. Waaw, te lu nekk xam nañ ko kat. Waaw, da ngay dem ba ni xanaa lii kay du kurus rek, fekk lu nekk xam nañ. Waaw, te li leen ko xamal mi ngi ci seen loxo ñu laxas muy seen kurus. Waaw, moo tax nit lu mu yor ndigal, lu mu yor ndigal bu sell, lu mu yor ndigal bu wóor, lu mu xam rek loolu mën na ko jëriñ. Waaw, rek loolu mën na ko jëriñ. Waaye Cheikh Tijani de nee na jamono laaj na ko. Waaw, nee na jamono laaj na léegi jàng ci phénomène yi, ndax mbooloom phénomène yi nga xam ni yépp mën nañu jàngal nit, phénomène yooyu commencé na di feeñ. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kon mu ni phénomène bu ci nekk ci yooyu, nee na Yàlla commencé na di ko feeñal ci jaww ji, yi mi ngi koy feeñal ci yéen. Waaw, waaye nag kenn du ko mën a interpréter lu dul nga jaare ko ci zikr. Kenn du ko mën a interpréter lu dul nga jaare ko ci zikr. Waaw, nga jaare ko ci zikr lu am solo la, lu am solo la. Waaw, boo ko jaaree ci zikr rek, milieu bu nekk dañ koy boole ci seen milieu. Waaw, dañ koy boole ci seen milieu, dootuñu bàyyi nga am benn pàkk wala benn espace bu duggul ci seen espace su lumière, ñoom dootuñu ko bàyyi.